Mais barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi taalaahi ak waxtu Yàlla bi, soxna bu xëyee 8 heures ba romb la, bu la rombaatee 2 heures si ngoon la, te buy dem moom kese ànd, buy ñibbi moom kese ànd. Barki Seydina Muhammad. Te ni muy doxee, demal fu la neex naawal, ni muy tepp teppee la yegg ba yegg ginnaaw laa jëm jëm. Yow jom daa yàgg ci yow.
Fa yàgg tepp tepp.
Mais nag ni nga mën a mel de, barki sëñ Bamba, yeneen ci bay sama xam sama ndox. Dama ne man ku ma mën a supporter rek.
Waaw.
Jàmbaar nga.
Barke Serigne Touba.
Sama làmmiñ rëy na, damaa naqari di rek. Sa kaw laay wax. Waaye léeg-léeg ma wax ba teppeek mu jékki-jékki dama Tafa li nga ma doon wax rek, Tafa ba muy ko mu ne ma wàññi volume bi. Bu ma ko waxee rek mu tëj rajo bi. Yàlla sa jàmm yàgg. Barke sëñ Bamba, li nga lépp looy xaar ci kër gi, Yàlla la fekk ak jàmm. Te bu ñëwee Yàlla nga ko jëriñoo ñu la ko yéene yow. Barke Seydina Muhammad. Borom baax nga te xam nga ne yow borom baax nga, yow man moo xam nga loolu.
Ba pare.
Mais nante nga nag suñu jabar la.
Ba pare Moussa Ba. Moussa Ba.
Waaw.
Cheikh Anta mi ma àndal mënu ta wax.
Xaar bu doon ko damm ko.
Cheikh Anta daa ko wax.
Lamine Fofana mii ma àndal mënu ta wax.
Ñëwal.
Waaye nag danaa leen waxal. Lamine Fofana mii.
Cheikh Anta kaay nii mu wax.
Lamine Fofana mii ak Cheikh Anta Danaa leen waxal.
Ak Cheikh Anta, waaw. Waaw.
C'est que problème bi mooy.
Ndax xam naa ni.
Waaw, waxal.
Ay géwël lañu. Kii géer la. Waaye fi mu toll nii daa am jabar géwël.
Lamine baa ngay raw.
Mun ta wax nag. Woo ñu ñu xeeñ. Bàyyi woo ñu ñu maal civilisé. Te jaxase woonu ak sa jëkkër. Dañuy ñëw ci kër gi. Weeru koor gee ci mujj. Barke maam Cheikh Fall, kenn ku ci nekk xaalis bu bari la la jox. Man bi ma njëkkee ñëw premier jour koor gi fii nii, Moustapha xamu fu mu féete, moom la ma waala waali booleel. Ñu génn ci biti, mu taal oto bi dem ñëw dikk fekk ma ci suuf, ma taxaw, mu yëkkati 300 000 francs jox ma. Te keroog ba ñuy joxe waat xéewal ya, danaa joxaat. Te olof nee na ku la ñee du la dolli, te ku la yéene mbooy du la soññil waar. Seex Anta gërëm na la, gërëm na sa jëkkër. Lamine Fofana gërëm na la, gërëm na sa jëkkër. Xaar leen ba ndoy mbir bi ñëw. Waaye nag soxna moom lu ma la ma wax mooy ay soxna bu la amul woon. Jàpp nga xam te gerte ge yàqu, xam naa fe dootul neex fi mu toog.
Man Njaareem laa dëkk, taalibe Sëñ Tuubaa la. Dafa man lu ne maa ko wax, xoolaat.
Du ma yàq sama ba jëkkër yéeg.
maa ko man damaa bari Man dama soof, man lu ne la waa ko xool ko. Non, dégg nga, dama ne man taalibe Sëñ Tuubaa la.
Ba jëkkër yéeg
Sëñ Mbàkke Maaro. Di nga gën a wax tey dara, suba nga changé ko. Di nga mel nit dara, suba nga changé ko. Moo tax man chaque année rek laay gërëm, te nii laay gërëmee rek. Non, dañuy waxtaan, dama ne waaye damel laa ko fréquenté. Damel ak léegi ñaataat la? Non, dama ne damel ak léegi ñaataat la? Bi ma nee waaw ba tey néew ma noo man. Bi may tudd Njaareem, tudd sama papa kii ma sëñ Mbàkke Balla Coro lañ ma tuddee. Ñu dem ba naan Seex Mbàkke waaye dama lay wax rek pour mu leer. Waxtaan moo ñëw soxla bu ñu ko dee wax te waxuma sax day mel ni dara. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Dama ne tukki lu mu sori sori lu ma sori ay xaj na ci soxna boo ko nee jàpp xam ne daa baax. Xool ma, daa baax. Yàlla may ko jëkkër ju baax. Waaye ci kër gi laa nekk. Mosuma koo dégg ñi xamante ni soxnaa leen jël ñu koy liggéeyal mu ne bon. Naan ay bon soxna ana bon eh sama kii mosuma koo dégg. Ku jara moytu laa, damaa garaaw. Mën nañu nekk ma lay ree rek fekk maa ngi lay jeexal. Damaa xam nit bala gu ma de waaye mosuma koo dégg mu wax fii naan ay bon wala soxna eh ana bon nii. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ay doom waaye mosuma la dégg ñu teg damay ubbi da ngay fekk feneen fi déedéet éducation de base. Boo dikkee da ngay fekk ñëpp rek. Fii lu fi nekk waaye la ko fi def, waaye bu ko fi def tamit su ko soxla la jaar kër gi. Bi fi wàll ne suba lay toog si maa ngi wàll ñoo jëf gës faar laa fanaan. Barke Seydina mu ne Samba suba damay dugg sama kër bopp. Barke Seydina Muhammad Rasulullah ma ñu bokkoon naa ci ñu doon leen liggéey. Fekk naa ko ah waaye Wally dafa baax. Gis nga gaynde gi ma ko barki dem Wally gaynde la. Dama ne Wally li mu dégg ci aar kenn ku ko déggoon sa métier da ngay daw. Baat bi gën a déranger lañ ko doon wax mu sopp rek borom ay tànkam. Barke Seydina Muhammad dugal peegi.
Na nga yaram.
Non, dama ne la Sénégal ku mën a dégg seeni wax ak seeni wax ni muy ñaawee nga jëpp lépp téye kon gaynde nga. Danañ ko ku la xamal da lay waxal, ku la xamalul dara da lay waxal, koo bëgg da lay waxal, ku la bëggul da lay waxal. Barke Seydina non dama ne segg la. Ni mu mel réew mi ku ne soxnaa ngi ñëw di nga xoolaat sa bopp. Macha Allah, macha Allah. Soxna mi di taar soxna mu toog ci rek be kii bi may bag bi rek wala doxantu. Waaw di nga xam ne loolu dëgg la waaye sëykat bi mu ne bu ko neexoon mu ñëw seet si Waaye barke Serigne Saliou Mbacké dafa sëy sëy lépp neexul.
Man faa ngay
Ñi sëy président yi sax duñu am lu leen metti, waaye soxna bu mosoo koo gis mu jooytu wala dara. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Soxna, Yàlla nga wér. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, sa dara ñaaw, sa dara ñaaw.
Waaw, fii duñ la dégg.
Yàlla nga dund. Samba, may ma benn daanal rek.
Ma Samba, may ma benn daanal.
Lii nag Njonetaan laa bëgg rek mu jóg dukkal wax daa dégg muy sunu mag suñu jigéen. Awa, sa yaay ngi dugal na ko ki ngay nëmbal.
Waly, yaa ma leen gënal. Lii de war na ma. Man li tax ma wax mooy sa mbaax gi jàgg na.
Moom moo leen gënal.
Xoolal sama waa ji, sama waa ji, sa fekk ma tut waay. Ne ko Yàlla ni ko teg te sa digg ma waay jàpp ko. Waly bi ñu àndal moom de mat na waay. Waaye je suis confiant que nous avons toujours gagné.
Loolu mënu ma ko aw. Jànguma tubaab, loolu mënu ma ko aw.
Mani Waly, fii ce que tu veux, fais ce que tu veux. Je suis confiant que nous serons toujours gagnants.
Samba, loolu difficile na, loolu difficile na, mënu ma ko aw. Waxal leneen.
Waly.
Waaw waaw.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw góor Fall.
Li tax ma ñëw mooy Waly.
Ah. Waaw.
Dan ni buur bëgg bëgg buur.
Waaw.
Buur bëgg la moo ko gën.
Ah, suñu papa ñëw na, Ousmane ñëw na.
Waaw góor.
Waly Seck.
Ah, suñu papa ñëw na.
Bëgg buur.
Waaw góor.
Buur bëgg la moo ko gën.
Waaw góor.
Te Waly, yow yaa ma bëgg.
Waaw góor waay.
Waaye loo ma bëgg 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 bëgg, li may wax ni waa Ramadaan ñépp laa koy waxal.
Waaw góor.
Ndax amaana ñoo xam am na ñoo xamante ni maanaam mënuñoo wax. Am na ci ñoo xamante ni ay nitu kersa lañu. Am na ci ñoo xamante ni bu ñu tase, bu ñu jàkkaarloog Waly dañuy muuma. Waaye yow Waly, yow yaa baax, yaa gore.
Waaw.
Waly, dundal, yàggal, yokkal, wéral.
Samba, suñu papa ñëw na.
Waaw.
Ñëw na.
Suñu papa ñëw na. Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Merci beaucoup vraiment.
Waaw.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Amiin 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 amiin.
Maa ngi jàmm, ça va bien.
Amadou
Ndiaye. Ousmane. Fi nga ñëwee nijaay moo baax.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ndax lool. Koroog ba mu lay ber, mu ngi la beree fële ca gaal gi.
Dëgg la.
Fee ñu naan bërëb boobu.
Gaal gi waruma sax ngay wax ma lay dox.
Dëgg la.
Waaye Sama rakk.
ñëwal. Dëgg la.
Te lii boo gisee rek am
waaye waxal Wally Seck wala Korité Dafa yëkkati xaalis bu bari jox ma, bu ko waxal loolu ko Doucouré koy loolu rek laa soxla.
yow dafa baax rek. xam ni ñu Mënuñoo teqali ko.
Ok.
Parce que deret kenn tànn ki ngay bokkal ak ñi lay jur. Mën nga tànn jabar, tànn oto, kër, lu ne, mais ki lay jur moom ak fi ngay bokk. Moom kumpa la moom. Loolu programmation Yàlla la. Bu wax lu baax ndax première chance nag ci góor, macha Allah, mooy jabar bu baax. Yàlla may na ko soxna su baax. Muy soxna may toog. Ndax Waly mii ñoo ko jur, xam nañ ko li joo wax. Ku teewul dëkkuwoo doo ànd ak moom. Ndax xale la te Yàlla teg na ko ci place bu mag. Kon nag lii bu amee, man de wax dëgg Yàlla sama teewaay bu fekk damay wax sama aqulaay taala. War naa fee ñëw nag.
Dëgg la.
Dama ko yéex a yëg. Wallaahi moo ma ko wax.
Dëgg la, rafet na.
Man demoon naa bay tëdd sax parce que pour man anniversaire bi démb la.
Dëgg la.
Moo woowaat léegi.
Waaw.
Ne ma sa doom a ngi fi.
Rafet na.
Ma ñëw. Bu ñëwee nag, ñëw nañ ci suñu kër. Bu ñëwee fekk. Comme ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Su ma ñëwee dana neex.
Waaw.
Su ma ñëwul dana neex.
Dëgg la.
Waaye su ma ñëwee.
Gën a neex.
Dana gis ni Thione Seck la.
Dëgg la. Waaw.
Te moom dafa bëgg papa.
Dëgg la.
Bëgg yaayam.
Dëgg la.
Bëgg ay mbokkam.
Dëgg la.
Kon nag Seck, ginnaaw ni la demee. Ah, nga xam ne rek li sa mag daan wax, yàpp yi man la dal. Yàpp yi dal na la.
Dëgg la.
Mais nag giree nga door a.
Dëgg la.
Xewal rek.
Macha Allah. Dafa ñaan, dafa ñaan.
Ousmane.
Non, bàyyi ma.
Bala moo ñaan.
Waaw.
Bala moo ñaan waaye. Dama ànd ak Lamine Mii ak Cheikh Anta.
Waaw.
Te ñoom mënuñoo wax.
Waaw.
Ndax Lamine moom.
Jigéen mooy jëkkër.
Bu jàkkaarloog yow lexe yi gën a génn. Ndax lu baax li koy defal lay xalaat.
Samba Ndox.
Seex jëngul.
Ma mu yeggali. Idrissa Ndiaye jur la.
Billaay.
Da nga naan der waxal li nga bëgg a wax.
Li ma bëgg a wax weesuwul lenn rek la, damay ñaanal Waly.
Waaw.
Waly man amatuma lu ma koy wax. Nit ku nekk ci li nga mën. Maanaam li ma Yàlla jagleel.
Waaw.
Ci dëgg rek laa ko mën a def.
Dëgg la, dëgg la.
Ko ci gémmiñ bi.
Waaw.
Waaye li ci xol yi moo ëpp doole loolu.
Dëgg la.
Ci ñaan Yàlla mu dund lu bari bari.
Amiin.
Parce que mooy suñu njëriñ, mooy njëriñu kullu koo xamante ne Yàlla boole na la ak moom.
Amiin yaa
Bàcc.
Waaw.
Xawalal la.
Waaw.
Man ci li ma mën rek laa mën a def.
Maa la wax loolu. Waaw.
Jërëjëf.
Joxe ko, mais lii ñi am xel damaa bëgg mu nekk signification ci ñoom. Barki Seydina Mohamed, gaynde ngi nii papa, lii yow laa koy jox, nga xam ne sa doom ji du yaafuus.
biir
Génne ko ci kaaf gi.
Yow laa koy jox, nga jox ko, xam ne kii du yaafuus.
Waaw.
Kii gaynde la, kii lion la, ku am jom la, ku am valeur la. Moom naa dem jël xaalis wala ma jënd ko yére jox ko, mais damaa bëgg lii ñi toog, waaw, bu ñu xam ne kii gaynde la, dafa am jom, dafa am ngor, dafa am fulla. Seen famille kii yàq ko, kii du gees man bokkut ñi nga xamante ni bu ñëwee seen famille ñu ne leen sim. Man alxari ngoone laa déggal, xari ngoone gilaajo sala bay njukki alaaji ndende boobu ca njaare may sama Man taalibe Serigne Touba laa, waaye kii li tax ma toog bu ñu naan Cheikh Mbacke Waly maa ko xam.
Ca ma judd.
Buñ demee ba yomal xeex ëllëg ñëpp dekki, ba Yàlla ne Cheikh Mbacke kan nga bëgg a àndal sa kóllëre mu dem, ma ne ko indil Waly ak Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Amiin.
Père, li nga bëgg yaa ko xam. Yow boo suuriree mu neex, da ngaa baax.
Cim ndaamal.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Léegi nag père joxal ma Mu téye ko.
bëgg Waly. Fonk Waly.
Lion.
Léegi nag dama bëgg rek ngir jëmmi Serigne Touba rek.
Ak dégloo waay.
Ngir jëmmi Serigne Touba rek, ku ma déglu Yàlla na la Serigne Touba ram. Sama rakk ji rek moo ma tax a jóg tey.
Barke Mouhamed.
Ku ma déglu rek Yàlla na la Serigne Touba ram. La ci jóg diggéen mbaay jóg sa diggéen mbaay daagu daagu diggéen mbaay la Faali diggéen ki ne Juuf la sa yaay tudd, waaye coono sa baay moom la nu jëggat barki démb te néeguñu koo suur. Sakk mën sa nit, man ñoo sagal, man ñoo teral. Man nag rawatinaa ci man. Dama ne barki Serigne Touba Mbacke, fu ma taxaw man dama naan dama lay tiitaroo, ndax la ci jóg diggéen baay ba ma ñëwee ba ci yow gestu rek ñëw na la yow la ba tey sàggane woo ma.
Dëgg la.
Di nga ma sagal bii lu mu seer seer, di nga wàññi sax sa musicien jëndal ma ko.
Dëgg la.
Bu nu waxee nga ne Ndiolé star la, war ta dugg sax ci yow. Te sa soxna si nag yàqaluñu dara. Man ku ne xam ne ne Ndiolé Tall kër Waly bariw fii tànk, waaye damaa xam ne li nekk ci xol yi moo ëpp. Ma Yaasin bi nga ma fekkee léegi ci suuf rek sag bi neex na. Dangaa gees yem ci man la ma yéegal looy taxaw ci suuf. Man la yow laa doon xaar. Mënumaa wax ci yow. Sagal nga ma, teral nga ma, ànd nga ak man, te sag la nit di ànd dina. Xaalis bi dafay jeex, oto yi dafay jeex, léppay jeex, waaye nit ki ngay àndal di ko sagal maar Yàlla boo tàgge, Yàlla bu la kenn yërëm, Yàlla na sa jàmm yàlla. Sama cadeau bi nag laa la bëgg a jox. Waaw, xam nga bariwul, waaye dama ko bëgg a joxe.
Waaw.
Waaw, dama bëgg a joxe cadeau.
Man moom sama cadeau soxna laa ko jox. Sama aaw buur këram dee.
Ay couche ngeen di soxla.
Barke Sëriñ Tuuba.
Ay couche.
Léegi la jóg déggeen naa.
Waaw.
Lii ma yor 40,000 la. Waaw, ma bëgg rek nga jënd gâteau.
Bu ko
Maanaam lafañ képp laa nag.
Déglu leen waay.
Dama fee gis nit ku ne mu ñëw fi kër Waly dem ba léegi maa ngi seetaan direct bi, barki Alxuraan. Maa ngi koy seetaanee démb. Kan moo doon direct sax?
Laay la chef.
Laay la chef do El Pocho. El Pocho tey la direct. Ma gis fi ku ne nag. Waaye Waly daf ñoo defal ñun lafañ yi. Buñ ko waxul duñu gor. Barki Seydina Muhammad, bëri na ñoo xamante ne tey boo yëkkati seen téléphone ci réew mi te gënuñu laa doon dara, ndax cër du doomu aadama. Li tax ma sonk jëmm ji day bi ma njëkkee ñëw gagné médaille wan ko ko moom, mu ne ma waa góor góorgóorlu, vélo bi ma njëkk a dawal compétition moo ma ko jëndal. Ba tey ma war a dem championnat du monde nii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fii ak 2 fan. Maanaam Waly, yow dinaa la wax benn affaire. Gis nga réew mi yàquwul, jikko yee yàqu. Ba ñu kenn defalul dara, dañ ñoo defal soirée, maanaam fayuñu la ba pare ci biir soirée bi nga récolté fa 13 millions. Du ma ko fàtte, man maa yoroon micro bi doon ko doon animé soirée bi avant ngaa ñëw. Nga pare maye ci oto. May gis fi ay borom ñaataang, ma ne ma tëdd sama lal, sama yaram dafa daw, ma ne mais man lafañ laa te Waly daf maa defar te ci lafañ yi laa bokk. Li ñu defal faaw ñu wax ko Waly. Gënoo ñu xam nga li ñu tanee mooy lan. Gis nga loxo dafa ne ci xol nit ki bu yoree milliard maye yombul. Waly maye yombul de, barki borom Touba Mbacke, kenn dàqu ma maye ci àdduna. Ceer xam nga li may wax waa wala déet? Te yoruma dara, ab la simple lafañ la. Waaye li nit di ëppee, li nit di gënee doomu aadama buy sangu du ko summi. Fale woon tey ma jàkkaarloog yow wax ak yow. Li may ñëw sa kër sax bëriwul ndax damaa gëm suma bopp. Barki borom Touba Mbacke, ku fi taxaw loo gëm sa bopp lijjantiwu ma la, ndax xam naa ne man degré ba ma toll ci gëm bopp man, barki borom Touba, leneen la du lii. Sama àdduna lii nii yëpp day jeex. Nit ki boo tëddee sa bàmmeel xam ni jëf rek ay am solo. Ñun la fa ñi danga ñoo defar. Yow sa waajur wu góor, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Wallahi bu fekkee na mun naa koo fenal, bu ma tëddee tey yàlla bu ma yeewu. Daf maa fekk Liberté 6 ci place Pablaay mi defar rajo yi, ma dëkk étage bi ko tiim. Ak benn jour tam mës naa ndog jee sa kër ci ñoom Aliou Seck, mu ne ma yow lafañ ba mu fit nga, parce que yow lii ngay xeex nii di tuddee sa bopp lafañ. Man ba ma ko fi wooyee xaw ma ban année, ñenn ci ay musiciens yi danoo dem boole maag lafañ yi ba ñu porté ma plainte. Waaw, Papa Thione moo ma wax lii. Loolu wax na ma ko deux fois, wax na ma ko këram, wax na ma ko Liberté 6. Ni ma nag lii nga sumb nag du yomb, ndax maanaam xam nga fii laf ko fi lafañ, boo ko nee lafañ di ngeen songoo xeex. Waaye man boo ma waxul lafañ sax du ma neex, ndax lan damaa gëm suma bopp. Mais lenn rek laa lay wax ci àdduna, wala fii kenn moomul kenn. Bu ma ñëwee sa kër balaa ma fay ñëwaat yàllaa xam, mais yàlla na la yàlla defal tawfeex, wér gu yaram quoi, wér gu yaram. Xam nga fii nii tey ci yéen kenn anniversaire fi am lii, nañu waxante dëgg, bu ñu naxante si, nañu waxante dëgg. Kenn anniversaire fi am lii, li ñu lay indil mooy lan? Ay cadeau yu kenn xamul. Témoignage ci doomu aadama dafa am solo. Wally ba ma njëkkee ñëw, blouson équipe nationale laa sol, ma dem Ghana gañe fa championnat d'Afrique bu yàggul dara, février bi, fin février, le 24 février. Bi ma ñëwee damaa yëg sa kaw seen. Est-ce que dem naa seenu kenn? Nit ki fañ lay safoo fa ngay dem, kenn moomuñu. Damay lafañ bu am jom te faalewu ma kenn. Ma ñëw sa kaw seen nga teral ma ni ma jaaral kër ga. Est-ce que boobu ba tey gis nga ma fi? Néewoo ma ñëwal kër ga ñu waxtaanee médaille bi, li jënd li ñu lijjanti. Boobaak léegi est-ce que gis nga ma fi? Amuluma solo, bëgg gi nga bëgg moo ma solo. Barki alxuraanu karim, bu fekkee bëgguma la yàlla naa torox. Dama laa bëgg suma xol bi laa la rek laay dox, parce que damay xeexal la fa ñi am ci yoon bu ma nee. Te yéen ñi fi nekk nag, maanaam yéen ñi fi nekk, ma leen di dénk benn affaire. Gis nga ab cër du doomu aadama. Maanaam kii exemple la, parce que tey bu ko neexoon du faale la fañ. Waaye réew moo gis dafa am loo xamante ne maanaam dafa jiitu. Boo demee Arabie Saoudite dañuy génn ay milliards di ko may lafañ yeeg handicapé yeeg yooyu di ko joxe àddiya. Maanaam dëkkaleen loolu dafa am solo, ndax nit ku cëram wàññeeku dafa metti lool ci àdduna. Dafay baaxoo muy gis ku koy maanaam xam nga kilifa gu toll ni Waly di ma safoo man, loolu dafa baax, dafa lay defar lu bari sa àdduna. Suba damay dem championnat du monde, nga ñaanal ma.
Yàlla na nga fi indi médaille d'or.
Amiin.
Ci barke Serigne Bamba Xaadim Rasul.
Lii nag man maa la ko defal, lafañ laa teral.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ñëpp, damay bàyyi ma.
Wala ma ko jox li nga dem. Lii moom mais lafañ laa, damay liggéey daal suma doole, yéen naa ci kii sama alal. Lii yëpp maa la ko jox te damaa bëgg. Maa ko jënd suma xaalis, Casal la, marque Casal, 309 euros lay jar. Maa ko jënd suma xaalis, dugal ci internet bi nga dem xool numéro série bi, nga xool verre bi li muy jar. Man maa la ko
Ay bu ko joxoon nga takk ko. Waaye ngeen déglu ma lak doguma leen, yàlla bu leen yàlla dog. Dama bëgg ngeen déglu ma, ma seede sama doom bi nii Ousmane.